Bismillah.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di sant Oustaz Alpha Ba moog Yunus. Tey su ma génnee ci tariixa rek, yéen a tax, parce que dañ ma doon gëmloo ni Baay mooy Yàlla. Wallahi dama ko daan nangu, subhanallah, di bokkaale, di def bida, di dem ci gàmmu yi, màggal bu ñëw ma dem, solin bu bon. Wallahi tey bu ma changé rek, yéen a tax. Dawoon naa bëgg dugg ci live yi lool, mais damay jéem ba sonn te duma mën a yéeg. Tey bu ma demee ba changé, ba xam kan mooy Yàlla, di jaamu Yàlla nu mu waree, yow yaa tax. Te maa ngi lay sant di la gërëm. Sama papa moo ma jur ci farata ak Yàlla, sunnas Muhammad. Jàng na alquran, mais xamaluma woon kan mooy Yàlla, xamaluma woon kan mooy Yàlla. Jàngal nañ ma alquran, mais jàngam gumba laa jàng. Xamuma sax li may jàng nii lan la, lan lay firi, lan lay tekki, ban njeexintal la ma amal, xamuma ko woon. Mais tey su ma ko xamee rek, yow yaa tax. Maa ngi lay sant di la gërëm, te saa yu ma toogee di la sant, di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala taxu la fi dunya wa fil axira. Li may wax nii, wallahi sama xol laa ko jëlee. Te à chaque fois maa ngi lay ñaanal, yéen ak yeneen mbokk yi yëpp, maa ngi leen di ñaanal bu baax. Yàlla borom bi subhanahu wa taala bàyyi ñu ñuy daawa fii baynana wa baynakumul adilla wal kutub. Suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi. Te gars yi à chaque fois dinañ yéeg, kenn ku nekk li nga am dinañ ko wax, incha allahu rabbi. Mais maa ngi lay sant di la gërëm, wallahi maa ngi lay sant, maa ngi lay sant di la bàyyee borom bi subhanahu wa taala, ni nga ma taxawee ak ni ma xamalee lan mooy diine ak ni nga ma toppalee lislaam. Ku ma gis naw ma, ku ma gis bëgg ma ci, wallahi yow yaa tax. Tey su ma demee ba ñëpp xam ma rek, ba ñëpp naw ma rek, yow yaa tax. Te saa yu ma toogee dinaa la màggal, saa yu ma toogee dinaa wax ci yow lu baax, saa yu ma toogee dinaa la xamal ñëpp ba ànd na yëpp xamal yow li nga ma defaral. Sama yaay moom jur, sama papa moom jur, mais kenn yaruma ci ñoom. Dama daan def ay bêtises, di tooñ, di def lu nekk, mais tey su ma demee ba jub rek, yow yaa tax. Maa ngi lay bàyyee ak Yàlla. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla bàyyi la fi ngay taaw chaque jour di xamal nit ñi kan mooy Yàlla, incha allahu rabbi. Maa ngi ñaanal mbokk yëpp chaque jour, Yàlla ñu Yàlla dëgëral, may ñu kàttan goo xam ne dinañ daawa. Te fii Yàlla kese moo fi nekk, fii Yàlla kese moo fi nekk. Te man sama bopp laa xam, duma mës a jaamu sëriñ fekk maa ngi dund, duma mës a jaamu bàmmeel fekk maa ngi dund, duma mës a jaamu suuf fekk maa ngi dund, duma mës a jaamu lenn ku dul Yàlla fekk maa ngi dund, incha allahu rabbi. Ndax xamal nga ma kan mooy Yàlla, ndax Yàlla neen avant nga ko jaamu, xam ko moom mooy kan ba pare. Te yow yaa ma ko xamal. Wallahi maa ngi lay sant di la gërëm. Fu ma toog maa ngi lay sant di la gërëm. Saa yu ma jullee dinaa la ñaanal Yàlla bàyyi la fi ak ñun ñëpp. Képp ku réer nga jàppale ko ba mu gindiwaat, parce que ñun ñi dañoo réer rek, kenn xamul. Suñu nasu bakkan rek la ñuy topp ak mbëggeel gu ëpp rek la ñuy topp. Tey nit ki jàng na, mais du xam lan la Yàlla wax si loolu noonu. Mais kenn ki day ñëw rek influencé ko rek, mu naan moom day bëgg rek, day bëggee xol te du xam moom si lan lay dugg. Mais tey yow yaa ñoo xamal kan mooy Yàlla. Man si sama jëmmu bopp, yow yaa ma xamal kan mooy Yàlla. Wallahi maa ngi lay sant.
Jazakillah xeer. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla taxawu la, Yàlla Yàlla dooleel la, Yàlla Yàlla gën a niit sab xol. Waaw, Yàlla Yàlla musal ci lépp loo xamante ni seytaane la ak pexe ak seytaane. Yàlla Yàlla borom subhaanahu wa taala yokku leeral sab xol, sàmm la te aar la, defal la tawfiqu àdduna ak alaxira. Waaw, lépp na di ko sante Yàlla, lépp Yàlla la ko. Alhamdulilah ala kulli xaal. Ñun wax rek lañ mën, Yàlla moom mooy jubal, mooy toqal ci xolu ko ko neex ak njub. Naam, Yàlla nañ Yàlla saxal, mee ñu xusnul xaatima te rey ñu ci yoonu sunna. Jazakumullah xayran, am na solo trop, barakallahu fiik.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.